Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind.
Tam xarit bi rek laa fas yéene préparé ni togg sama cere. Waa cere bi nag, cere yàpp la ñuy def. Bëgg naa fas yéene ma pare togg cere bi, bomb ko. Su ma toggee sama cere ba pare, naay préparé yàpp bi. Am naa yàpp xar ak yàpp nag. Tellement ni tey marché bi seer na, seerul noom, parce que bagage yi dem ci cere moom, carotte yi am na fii, lujum yëpp fii lay ñore ci Saint-Louis, nawe yi, carotte yi, comme ko kii poor yaa ngi fi, oignon yaa ngi fi, kaani salade yaa ngi fi, laaj yi.
Yàlla dogal na njaay mi moom daan na neex, macha Allah, ba ñuy këpp suñu ay palaat di fecc. Waaye léegi gis nga rek, réew mi moom metti na metti goo xamante ni tubaar fakàlla nit ñi jënd si wuñu, waaye danga leen di comprendre ci benn côté parce que dañu amewul. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla sunu borom dool leen suturaal te Macky Sall tamit gestu gaa yi, muy jigéen ñi muy góor ñi.
Macha Allah, mu ngi dox ndànk ndànk rek. Client yaa ngi nii, waaye taw bi doo am foo toog. Zaal rek laay toog palaasam, mu am yërmande xajal ma may toog si buntu palaasam, waaye aw ma palaas bu ma toog.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind.